أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ñu firi Sëriñ Laxdari ndax si ñaareel nga commencé. Bismillah. Wajibu dina war alayhi ci mukallaf bi an yuxaafida mu wattu ala xuduudillaahi frontière Yàlla. Mukallaf bi naka lay wattoo frontière Yàlla? Mooy fuñ ko xebloo, mooy ma fuñ ko xebloo rek wattu na frontière Yàlla. Yàlla digal na ko mu lekk sëf banko, digal na ko mu naan sëf sàngara, digal na ko mu julli ñeent rakk wala ñett rakk wala ñaar rakk. Yooyu yëpp bu xamee rek wattu na frontière Yàlla yi. Waaye nag bu see mën nag wattu frontière Yàlla yi. Bu yokk fu mu taxaw añ tàmbali ci ndigal wan mu bàyyi tere, na topp ndigal bàyyi tere. Mooy ko mu tuub ilaa jëm si Yàlla subhaanahu tudd na ma sellam xabaa yi sax njëkk muy mar alayhi si moom. Mais mukallaf gi daf na si moom mi yéex a tuub, mukallaf gi daf na si moom mi yéex a tuub. Bu defee bàkkaar rek dafa rafetlu tuub dalaa di ko may. Waaye am na ñaari yoo xam ne bu tuubee Yàlla dafa nangul tuubam. Mooy lan? Mooy daal sukuraat wala jant bi génnee xaraf, ñaari bu tuubee Yàlla du ko nangul tuubam. Ba soo tawal sartaatu am na mu de ana fa ci la nga xam ne faatu faat na ba nu yéeg ak yéen laa yoo xam ne dootu dellu illaa gën bon si bàkkaar bi. Fu ma baxee si des maamur yi si dundam, maamur yi si dundam waa ne dina ko bàyyi ak maxsir sama yoll bi ci saanti ci waxtu ba inkaan dam nekk na mu tey ba ci ndaaj laa moo bi sama yoll. Ñu ne sartaatu bi nag ñett la. Bis njëkk mooy rëcc lu passé ak yéen bi dafa na ci dundam ak bàyyi ma Yàlla si santi. Mais ñu ngi koy misaale nag si ko dëgg xal safara gaaw rek ci tànkam. Dama la moo tax ma dëgg xal safara moo bokk ak rëcc lu passé, wax ne dama ko dëggaat sama dund moo bokk ak yéen duma bàkkaar ci dundam. Mais xal safara lu mu tàngee du mu ko dëggaat sama tànk ma bokk ak bàyyi ma Yàlla si santi. Ñu ne wala xel du dagan la woon ñeel mukallaf bi an yàq mu yéeg atoo ba tuub. Ñu ne mukallaf gi warut a yéex a tuub, bu defee bàkkaar dafa war a gaaw a tuub te laale di ko mere. Waaye xulu bu mu wax xataa dee ñu ba tuma jubale ma allahu Yàlla. Te mukallaf gi warut a wax dafay xaar ba Yàlla jubal mu doog a jub, déedéet. Te si wax nañ tamit xaalis Yàlla moo koy maye, waaye wax na dangay toog ba Yàlla may nag nga doog a jël, déedéet. Dangay dem liggéey, il faut nga ñàkk Yàlla doog la kaa may, waaye boo toogee Yàlla may la ko, déedéet. Dangay bàyyi ba Yàlla, dangay dem liggéey, Yàlla mën na kaa may nga soog kaa jël. Te it moo nekk woon tamit min alaamati shiqaay bokk na ci maanaam ba ak tiraadi wala xisbaar ak gàcc wa tamsir ba seet ak faar sa xol. Koo xam ne dangay xaar ba Yàlla jubal ma doog a jub, ku wax ku ko wax ko yaakaar nañ ne kooku si ñuy dugg safara si la bokk. Wala xisbaan ak gàcc. Gàcc mooy lan? Mooy daal keroog bés penc ñu dem penc, ku nekk lu mu defoon dafa Yàlla dina ko wax ki ma defoon lii, ki ma defoon lee, ki ma sàccoon lii, ki ma waxoon lee, loolu yëpp daal dina ko wax. Te loolu kooku tamit kon koy rus si dana rus. Ba tamsir ba seet ak faar gi sa xol. Faar gi sa xol mooy lan? Mooy daal xale bu juddoo xol bi day weex weex rafet mel ni kayit feuille. Bu demee nag ba mën mu kallaf, bu defee bàkkaar rek xol am tuur mu ñuul, bu defee bàkkaar xol am tuur mu ñuul, bu defee bàkkaar xol am tuur mu ñuul. Nooy def ba xol bi ñuul ku du bëgg lu baax, du bëgg gis ku baax, du bëgg dégg ku baax, ku bon rek, ku bon rek. Loolu mooy far gi sa xol. Waaye jibu dina war ay ci mukallaf bi xifsu lisaani yi mu wattu laa ne min saay wax ju noonu wax ju bon. Te mukallaf gi warta wax, mooy warta wax wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw mooy lan? Mooy daal moo war a wax wax ju bon, moo war a wax xawra wala tur ndox wala gannaaw jaar ci digg ba. Loolu mukallaf bi ko waxee bu nekkee ci rus, kooku koy rus. Ba kalaami qabli wax ju bon. Wax ju bon mooy lan? Mooy wax joo xam ne boo ko waxee ni bi dina la bàkkaar, comme saaga wala jëw wala nga lu amul. Waaye maa ngi am na leen fase. Bu ñu fase nag ñetti xaaj la. Nit ki am na jabar na sama jabar bu defee lii rek fase naa ko, kon fase bi tàbbi na. Waaye nit ki amu ko jabar te bu ma amee jabar bu defee nangam rek fase naa ko, kon fase bi tàbbi na. Waaye nit ki amu ko jabar na sama jabar bu defee nangam rek fase naa ko, kon ko fase bi tàbbi. Wan saraare muslimi ak gëdd jullit. Gëdd jullit baaxut, waaye koo xam ne daal gëdd moo ko yar, da nga koy yar daal, gëdd moo ko yar, bu ñëwee gëdd ko. Am na koo xam ne waxam moom moo koy yar, kon kooku da ngay wax moom yar. Am na koo xam ne nag dóor moo koy yar, su dóor ko du yaru. Am na koo xam ne fekk gëddoo ko du yaru. Am na koo xam ne fekk waxoo moom si du yaru.
Kon du yaru. Kon yooyu fekkee ne benn mën na ko saa yar rek, kon mën ngaa yar si yooyu benn. Way xaanante yow doyadal ko sabbih nga ŋàññi ko. Soo ŋàññi daal, foo ko fekk yaa ngi koy ŋàññi rek, foo ko fekk yaa ngi koy ŋàññi, te foo ko fekk yaa ngi koy ŋàññi daal, yaa ngi koy wax mel ni ko di ko xas te Yàlla xool si daay ci baatin lay xool, xool si jëmm, xool si rafetaay jëmm, si xol lay xool. Day xool si xol yi naa ni ku gën a rafet xol, rafet nekk si jëmm, si xol la. Nga tax wi fii ragal loo ko, ragal loo ko daal ustaasam bu ko jàngal daal mën na kaa ragal loo wala waajuram bu ko yar. Te xëy xaq sariya si lu dul xaq sariya, sariya daal bu ko mayee mën na kaa def. Waaye di bu dina war alayhi ci mukallaf yi xisu basari mu wëtt bëtam nee na bu mu xool il xaraam si lu xaraam, nee na si xool neen xaraam si xaraam. Ne mukallaf bi warut xool lu xaraam, gisee lu xaraam rek te tey ko balaa laa war a gaaw tuuti rek bu mu ko xool. Kon bu gisee lu xaraam rek te gaaw bu mu ko xool. Wala xel du dagan law ñeel mukallaf gi xañam mu xool ila ma jëm si jullit dina dirati mu xool tuuti bu koy lor. Ne mukallaf bi bu mu xool jullit bët bu koy lor. Bët bu koy lor mooy lan? Yaa ngi koy xool mu fa kastalu, yaa ngi koy xool mu ñàkk, yaa ngi koy xool mu dee, yaa ngi koy xool mu daanu bu nekkoon ci kaw nga nekk mu daanu. Yaa ngi koy xool yaa ngi koy xool nga yéene mu dee, yaa ngi koy xool daal di ko yéene daal, di ko yéene nga xam ne daal nekkul jàmm si moom daal. Illaa yakun lu mu nekk faasiqun kàccoor tey diw dina war si jaanu mu tong ko. Ne kàccoor mën nga xool bëti baale def wala bëti tuugal, loolu mën ngaa xool kàccoor. Kàccoor mooy daal, kàccoor daal mooy koo xam ne daal dafay def lu bon, du si nëbb dara, dafay def lu dem ci biir nii, du si nëbb dara, lu muy kàccoor. Waaye diw dina war ala yi ci mukallaf ci su jëmaa jawaar yi loolu moo leen cëral ma si temps kem kàttanam, ma si temps kem kàttanam, ma si temps kem kàttanam. Mais mukallaf gi am na juróom-ñaari cër yoo xam ne bu ko wëttee wët na cëram yi. Mooy ban? Mooy noppi, bët yi bu fi xool lu xaraam, noppi yi bu fi déglu lu xaraam, làmmiñ bu fi wax lu xaraam. Waaye làmmiñ bi nag ak turkaan loxo bi ñoom gën a danger. Nag suñu loxo yi bu mu fi jël lu xaraam, biir bu mu fi dugal lu xaraam, tànk yi bu mu fi dox jëm si lu xaraam, turkaan loxo yi bu mu fi def lu xaraam. Mais am na loo xam ne nag bu ko wëttee rek wët na cëram yëpp. Mooy xol bu baaxul nit ki du mën a baax. Loolu Yonent bi moo ko wax. Nit ki xol bu baaxul rek moom du mën a baax. Waaye xel mu bëgg lillaay ngir Yàlla, mu kala bi bëgg na bëgg ngir Yàlla, damay bëgg ngir Yàlla, nga daal bëgg lu baax ak ñu baax ñi. Bu fekkee mu bañ lu ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla mooy Yàlla bañ nga bañ ko, lu mu bëgg nga bëgg ko, bañ lu bon ak ñu bon ñi. Weer daa mu gërëm lu ngir Yàlla, gërëm ngir Yàlla, Yàlla gërëm ko gërëm ko, lu mu gërëm ko gërëm. Wax dama mu mer lu ngir Yàlla, mer ngir Yàlla, mu dul mer seen xol rek. Bay amuru mu digle bi maaruf lu baax, nit ki buy digle na digle lu baax. Nit ki bu ko diglee mu dem ba foofu, nit ki nag ñu fekk nekk si moom, nit ke bu ko joxee moom dana nekk si jàmm, ke nekk si jàmm. Waaye nag bu ko joxut moom dina nekk si jàmm, kum di ko dina nekk si jàmm. La digalee dara te defut ko, kon kooku du nekk si jàmm, waaye kum digal ko kon kooku dina nekk si jàmm. Waaye nag kum bu la digalee jëfee yow ngay jëfee, comme ni nga dina nekk si jàmm. Waaye bu la digalee moom jëfee, kum digal mu ngi jëfee, kon moom day nekk saay, kum digal nekk si jàmm. Mooy nga mu tere an munkar lu bon, an munkar lu bon baaxul. An munkar mu firi lépp lu bon, lu bon rek an munkar moo koy firi. Mooy def ñaareel bi, in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.